ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. أيها المشاهدون الكرام، نحييكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ginnaaw bi ñu ko sante moom Yàlla dëgg-dëgg cant, nga xam ne dugg nañu ci 20 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi mujj, ndax li ñu doon tuddee jéggi sànni, yaakaar naa dugg nañ ci lu yàgg sax, mais mu ngi gën a confirmé wu, ndax ku am 22, dëgg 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 li des du bari, te itam xéewal yi nga xam ne moo ñu rëcc dootuñ ko dabaatal lu dul déwén rek. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci li des ci koor gi, ñu góorgóorlu ci defaroo ci, ndax xamuñu nañ fekkee wala du ñu fekkee. Bi ñuy tàmbali, am na ñuy tàmbali woon ak ñun, ànd ak ñun, dem ba ci digg bi, Yàlla moom leen, Yàlla bàyyi ñu fi ñu continuer, Yàlla ñu eggale ci jàmm, te bu ñu eggale Yàlla ñu bokk ci ñi koy woor déwén incha Allahu. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Te Yàlla bu ko defee itam, résultat bi nga xam ne mooy koor gi mooy ragal Yàlla. Mbokk yi, gis nga kenn ku ne koor gi bu jeexee mën ngaa àtte sa bopp, jaru sax ñuy xaar ba egg ci Yàlla. Nu ñuy àttee suñu bopp, ndax Yàlla mu attaqwaa rek la Yàlla soxla ci ñun. Fekkee koor mënul dindi fen ci ñun, mënul dindi rambaaj, mënul dindi njaaloo, mënul dindi jëf jëf yu ñaaw, kon léegi nag lu ñu bëggati? Fekk yii dañul ci ñun rek, kon koor gi ban sens la am ci ñun? Maanaam jaamu Yàlla dafa am li muy dindil nit ki, doomu aadama bi. Yàlla dindi ñuy ñaawteef yooyu nga xam ne ñoo ñu topp. Ñu ngi ñëw ak yéen ba léegi ci surtout joxe ci yoonu Yàlla. Joxe ci yoonu Yàlla, mbokk yi, muy te joxe itam boo joxeel lu dagan, joxeel lu dagan boo koy joxe, ndax Sufyaan Athawri wax na ne képp koo xamante ne dépassé nga sa alal, alal bu xaraam boo xam ne Yàlla alal bi fi mu xaraam nga ko jëlee, nga def ko ci yoonu Yàlla, mun mu ngi mel ni nga jël sa yére bu set bu ko setal def ko ci paanu gaanuwaay, maanaam paanu sobe. Képp ku jël paanu sobe ngay setal yére def ko ci biir sobe bi, yaakaar naa yére googu du mos a set mukk, ndax yére bu am sobe ndox rek moo ko mën a setal. Waaye nga jël sa yére bu set nee danga koy setal def ko ci paanu saw, maanaam mu ne du mos a set, ndax li ñu xam ci set mooy almaa u taahir, ndox mu laab te tey set mën a setal. Mu ngi mel ni wa zanbu laa yutxaru illa bil xalaal, te bakkaar dara mënu ko effacer lu dul lu dagan. Kon képp kuy joxe ci yoonu Yàlla, jëlal lu dagan nga joxe ko. Ñeenteel bi ci ñooñ lim mooy booy joxe asak, booy joxe ngir Yàlla, joxe ko ci xar kanam bu leer, xar kanam ku bëgg li muy joxe, ba ki nga koy jox sax day gis cofeel bi nga ko amal. Waaw, moo tax Yàlla wax ne allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbicuuna ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla ba pare te du ci topp lenn, maanaam duñ ko joxee ngistal, duñ ko joxee caaxaan, Yàlla nee na ñooñu de seen pay mu ngi ci seen Borom subhanahu wa taala, amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit. Day mel ni ñoo bokk ak ñale nga xam ne mooy walu Yàlla yi, ala laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Ñooñu la ñuy bokkal maanaam ci yool ngir joxe solo bi nga xamante ne joxe am na ko. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne sabaqa dirhamun ala mi'ati alfin, mu ne dërëm bii de jiitu na 100,000.
Dërëm bii ëpp na 100,000 yool. Mu ne gën na ko mboog boo ne jiitu na ko ci Yàlla. Ñu ne ko waa loolu nan la mën a amee? Mu ne anna dirhaman wahidan min al xalaal, mu ne benn dërëm ci lu dagan, ci lu dagan, mu ne afdalu min miati alfin mal karaha, moo gën fuuf 100,000 yoo xamante ne danga koo jële fi ñu sib. Alal bi ñu sib, loo fu mën a jël, lu mu bare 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 bare, benn dërëm moo ko bu jóge ci xalaal moo ko gën. Juróomeel bi mooy an tatahara bi sadaqatika mahlan wa tu'ti al aalim al muttaqi allazi yastainu biha ala taatillahi wa taqwaahu aw saalih. Mbokk yi, gis nga ngay joxe, jël li nga joxe jox ko boroom xam-xam bu ragal Yàlla, boo xam da ciy dimbandikoo ci liggéeyal Yàlla, moo gën fuuf keneen kooku mën a jox. Kon dèjà xam nañu dèjà ci ñi nga xam ne war nañu mën a jox boroom xam-xam bi ko yelloo, parce que boroom xam-xam yu bari ci ñoom ay faqiir lañu. Waaw, te faqiir moo njëkk ci li ngay joxe, te faqiir mooy koo xamante ne ñàkk na te du ko laaj kenn. Yow yaa koy gis rek xam ne kii yooyu nag nga jox ko. Mu ne kooku nga jox sarax bi, kooku moo gën fuuf. Waaye kooku nag boo koy jox na ragal Yàlla, na nekk boroom xam-xam bu ragal Yàlla boo xam ne day dimbali koo lii ko jox ci yoonu Yàlla, moo xam ne ci tabax jàkka, ubbi ci daara, wala def ci leneen ak leneen, wala gasi teen, wala jëmbat ci ay garab. Yooyu ay mbir la goo xamante ne dafay des, wala leeral ci ay jàngu néegu Yàlla yeeg daara yooyu, tabarakallahu, ci ragal Yàlla, wala nga jox ni ko sell rek lu mën a xew. Sallallahu alayhi wasallam nee na innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakina, sarax yi daal ñi ko yeew mooy faqiir yi ak miskin yi. Ñu jële ko mu waxal bele sallallahu alayhi wasallam moo ne as-sadaqatu iza xarajat min yaddi saahibiha takallamat bi xamsi kalimatin. Gis nga sarax su génnee ci loxoy boromam dina wax ak boromam juróomi baat. Bu ci njëkk mooy day wax ak boromam kuntu saxiiran fa kabartani, man de def maa nekkoon lu tuuti nga màggal ma, ndax bi ma nekkee ci yow lu tuuti laa, waaye bi ma génnee say loxo rek da nga maa màggal. Mu nekk kuntu xaaris yi fal aana sirtu xaarisak, bu njëkk de nekkoon naa di garde sama bopp, waaye léegi yow mi ma joxe man maa doo sa garde, sa garde. Ñetteel mooy kuntu aduwan fa ahbabtani, ma nekkoon naa di noon waaye sopp naa la wala sopp nga ma. Mooy ñeenteel mooy kuntu faaniyan fa abqaytani, nekkoon naa di jeex waaye danga maa desal. Parce que li nga xam ne moom nga joxe mooy loo xam ne Yàlla da koy bareel bareel lool. Kon tuuti woon naa waaye léegi nag danga maa desal. Juróomeel mooy kuntu qalilan fa kasartani, kama qaala taala man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaliha. Man nekkoon naa lu tuuti waaye danga maa bari lool, ndax Yàlla moo ne képp ku indi benn ci yiw, benn ci mbaax, mun Yàlla dina la ko defal 10 yu mel noona. Benn yiw nga indi, Yàlla defal la 10 yiw. Kon gis nga bi nga génnee sarax bi ci lu tuuti rek mujj naa nekk lu bari. Kon mbokk yi, dee leen di saraxe ngir Yàlla, dee leen di dimbale ngir Yàlla. Alxuraan tudd na ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, te mooy ñii nga xamante ne wax naa ko fii. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Bu leen xeeb koo may dërëm, soo ko ne dinaa la may ñaar añ bu jotee war na koo gëm, waaye ku am ñaar dërëm mënu la koo may, bu la xaarlooy añ itam di lay nax rek, waaye du la ko jox. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ñu ñëw ci naafile 20eelu guddi ak ñaar, ñu ngi war a julli ñaari rakka. Rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng ak suratu Ala, mooy sabbih isma rabbikal ala benn yoon, suratul Qadr ñetti yoon, Lixlaas ñetti yoon, Falaxi ñetti yoon, Naasi ñetti yoon. Ko ñaar rakka yi, rakka bu ci nekk benn Fatiha ngay jàng ci rakka bi ak sabbih isma rabbikal ala ba mu jeex, ak inna anzalna fi laylatul qadr ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbin naasi ñetti yoon. Boo silmalee mbokk yi ci ñaar rakka yooyu, talal Yàlla loxo, ñaan ko, jàng Fatiha, salaatul fatihi, ne allahumma iftah lii fihi abwaaba fadlika wa anzil alayya fihi barakatika wa wafiqni fihi li mujibaati mardatika wa askinni fihi bahbuhaati jannatika ya mujibu da'watil muttarin. Allahumma iftah lii fihi Abwaaba fadlika wa anzil alayya fihi barakatika wa wafiqni fihi li mujibaati mardatika wa askinni fihi bahbuhaati jannatika ya mujibu da'watil muttarin. Allahumma iftah li fihi abwaaba fadlika wa anzil alayya fihi barakatika wa wafiqni fihi li mujibaati mardatika wa askinni fihi bahbuhaati jannatika ya mujibu da'watal muttarin. Ñaan yaa ngi noonu, naafile gaa ngi noonu. Ku naafile naafile guddi gi, jaa yawmal qiyaam aminan min kulli ghammin wa hammin. Képp ku naafile lii, di nga ñëw yawmal qiyaam, nga nekk ku dal, ku am sécurité ci mbooleem jafe-jafe yi, ci mbooleem xat-xat yi. Te xam nga yawmal qiyaam jafe-jafe, xat-xat rek moom moo fa bari. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك